بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, waa Gambia ak li ko wër yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen bégee. Tukkee fii ci seen GRTS, programme bim leen di may ajjuma ju jot ci waxtu wi, mu haju ci firi Alqur'anul Karim. GRTS di leen ko baaxee ci làmmiñu seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz Huseynu Bey, mu haju ci làkku wolof. Ñi ngi siyaare waa réew mi yépp, dalee ko ci borom réew mi, Alaaji Adama Baro, ñaanal ko jàmm, xéewal ak mboolem ñi koy jàppale. Waaye ñi ngi siyaare julliti réew mi yépp, teg ko ci loxo imam ratib, imam Cerno Ali Muaska. Di gërëm, di sant ñi ci xarala bi ba ngeen di déggee nim leen neexee, di ñu seetaanee nim leen neexee. Seen liggéey rafet na, ñu gërëm leen, ñu sant leen. Ñi ngi emoon ak yéen ci suuratu Baqara, ci aaye 227. Kon tey ñu dooree ci 228 aaya ci suuratu Baqara. Ñi ñuy topp kon mën nañoo ubbi seen téere. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñi ngi taxawoon ci fi Yàlla loon wax ne góor goo xam ne danga lànk ne dootoo joxati xaye sa soxna, soxna si dana la report, su boobaa danañ la muñandiku 4 weer. Bis boo jeexalee sa mer ba jox ko xaye, mbir mi jeex na. Su mer mi jeexul nga continuer bañ a joxe xaye gi, su waree xa àgg 4 weer, danañ la xoo ne la nag tey lay jeex wala tey lay baax. Tànk bi dana banku wala mu tàlleeku. Tey nga wacci ko wala tey nga téye ko. Ci aaye yooyu lañ jeexale xon. Yàlla mu ne suñ xàggee ci lim biñ ko wax te mooy 4 weer, suñ deltoo gannaaw joxe xaye, jàmm ne ñooy. Waaye wa in azamu talaaqa fa inna Allaha samihun alim. Su fekkee ne lañ waxoon ne duma la joxati xaye, loola daf lum dogu la loo xam ne nar na ko, Yàlla mu ne xam naa kon la ca biir, fase rekk a cay sës. Kon fa inna talaaqa lamma kaana lafsan yusma wa maanan yuqsad, aqabahu bismi samii li nutqi bihi wal alim bi madmuumihi, wal alimu bi madmuunihi. Fase baat la bu ñuy wax, wax gi day ànd ak làmmiñ, miin li làmmiñ wax. Kon làmmiñay wax fase laay wax, xolay miin li làmmiñ wax, ci lañ koy door a accès. Kon fase ci làmmiñ, làmmiñ tudd baatab fase te xol àndut ci, fase duggagut. Moo tax Yàlla jeexalee aaya bi ne Fa inna Allaha, naka Yàlla, samihun, déggaa kon la, ndax baatab fase gi kon lu ñuy wax la, taban dégg naa lépp. Te it lu ñuy wax loo xam ne xolo ko war a jàpp, te la ca biir xol Yàllaa ko xam, ndax Yàlla alimun xamaakoon la. Kon aaya bi gis nga dafa jeexalee ci ñaari baat yoo xam ne moo kuloos li wax ji yépp. Mooy fase daal, làmmiñ a koy tudd, xol a koy jàpp. Yàlla ne luñ tudd lu ne, kàddu ga lu mu dégg naa ko, lu nëbbu lu ne xam naa ko. Foofu lañ xemoon. Ñu dooree tey ci wal mutallaqaatu, ñiñ fase, ndax sës nañ kon ci fase. Jigéen ñiñ fase yépp, yatarabbas na, nañ muñandiku. Xabar la, waaye bi maanaam amar la. Wal yatarabbas na, loolu la nga koy firi. Wal mutallaqaatu, ñiñ fase, yatarabbas na, nañ muñandiku. Kon amar la, waaye wax ji nag bi maanaam xabar lañ ko waxee, waaye bi maanaam amru la. Loolu ko jàng balaaxa da nga ko xam. Danañ muñandiku bi anfusihinna, ci seen bopp, ñoom jigéen ñiñ fase, salaasata quru'in, ñetti reegal. Wala yaxillu, du dagan, lahunna, ñeexal jigéen ñiñ fase, an yaktum na, bañ nëbbu, maa la nga xam ne xalaqa, bind na ko, Allahu Yàlla, fii arxaamihinna, ci seen ruhum yi. Jigéen dañ la fase, li ñuy xamee ne sa xidda jeex na, gis baax la. Gis baax nag duñ xëñ kenn naan ko ndax tay la wala déet. Yow la ñuy laaj, yaay wax. Kon dañ lay dànkaafu ne la li Yàlla dogal muy ñëw par weer wu jot di période bi, na ragal Yàlla ne ci yow ngella, bul nëbbu li xew. Soo gisut baax rek, nangul ne gisoo baax. Moo tax Yàlla teel koo dànkaafu ne wala yaxillu, du dagan, lahunna, ñeexal jigéen ñi, an yaktub na, bañ nëbbu, maa xalaqallaahu, li Yàlla bind, fii arxaamihinna, ci seeni ruhum, in kunna, gannaaw ne nañ, yu'min na, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmil aaxiri, ak bisu yowmal xiyaam, muy bis bu mujj ba. Kiñ fase dafa am lu xew, dafa am diir bi lu muy jël, jëkkër ji du ko mën a fayle jihaad. Loola nag ñu ngi koy xamee ci gis na baax benn yoon, gisaan na ko ñaar, gisaan na ko ñett. Ki fase moom lim xam rek mooy fase na. Nit ñi it liñ xam mooy fase nañ diw. Ndax benn baax ñëw na, wala ndax ñaari baax a ñëw, ndax gisaan na fi ñetti baax, loolu kumpa la. Jigéen ji lañ koy baxee. Kon na jigéen ji ragal Yàlla la Yàllay wax ne nga xam ne du dagan ci yow li Yàlla dogal ne moo xam ci yow, nga di ko nëbbu gannaaw jullit nga bu gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam. Dafa am luy xew si jigéen ñépp amma ñi ngi xidda hoo gis baax. Léegi danañ setti xaat ñaar ca suuratu Talaaq, moo tax Alquran jafe.
Gis nga li ma wax ne jigéen juñ fase bu mën a doon dafay jàpp xidda ñetti xeeti reegal. Dafay xam jigéen ñuñ si seetee, Suuratu Talaaqi moo koy tudd. Moom la Suuratu Talaaqi ne jigéen a ngi ni fase nañ ko, mag la moo xam ne paase na gis baax. Ko kon ban reegal lay konte? Xale bi dañ koo maye, xàggagut ci gis période, ñu fase ko te jëkkëram fanaan na fa. Ko ban reegal la ñuy nekk ci moom? Ndax door a guddi ko gis ndax ndaw la. Suuratu Talaaqi ne Baqara danaa la jëlal benn kees, ci kees bi maa koy xàtte. Mooy danaa jël ci façon jigéen ñi ñaar. Bépp jigéen boo xam ne dañ koo fase te neexatut di gis baax ngir mage yaa. Waaw, dellul ngir mage yaa. Fokk ñu xam lana tax gisatut baax. Ngir mage yaa la. Loolu lu muy firi mooy mën naa xam mu ngi loo nàmpal. Bokk na ci njuumte yi ma gis ci biir réew mi. Ñu bari suñ leen fasee dañuy gëm ne rek 3 weer la rek, te 3 weer ñaar rek a ko war a wéeru, mooy màggat ak xale. Waaye jigéen ñépp ñi ngi war a xidda xoo ci gis baax. Setti na ñaar, wala ya isna minal maxiidi ca talaaqi. Ki màggat ba gisatut, inir tabtum, soo xamee sikk sàkka, ndax maa wax ci Baqara ñetti reegal, te kii màggat na gisatut, soo xamee sikk, mu ñëwee ni aaya bi wàccee, fa xiddatuhunna salaasatu ashhurin, kook na xidda xoo 3 weer. Kook rek la xaadi bi wax ne demal nga konte weer yi, su matee ñett soo gisee jëkkër sëyi. Ak kan? Wala lam yahinna, ak xale bu ndaw bi àggagut ci maco, gisagut baax, ñu fanaan ci moom fase ko. Kiñ takk nag te fanaanaguñ ci moom, Suuratul Ahzaab ko jëlaat. Gis nga Alquran li muy séddali ko. Kon maa ngi la joxagum naa la ñetti xeeti jàpp xidda yu bokkeewul. Baqara daf laa wax ne ñetti reegal, jigéen ñépp la ko boole. Génneel na la ñaari jigéen, màggat ak xale. Suuratu Talaaqi mu ne ko joxal ñoo 3 weer. Nga ne ko kii nag joxaguñ ko xaye, far fase ko. Mu ne isa talaqtumu nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taxtaduunaha fa mattixuhunna wa sarrixuhunna sarahan jamila. Soxna si sonnoo faa xaye, takk rek ci lañ xemoon, far fase xam. Soo ko fasee du jàpp xidda. Soo ko fasee du jàpp xidda. Waaye su jëkkër ji gaañoon dana ténji de, te su ténjee dana xam wàll ci miiraas. Waaye nag duñ ko xidda xooloo gannaaw fanaana guñ ci moom fase ko. Waaye su jëkkër ji gaañu xoon dana ténji, te kuñ téeñ liggéeyloo fay la, kon dana xam wàll ci miiraas. Tomb yu bari yuñ may laaj la, ngeen baxi xel tomb boobu. Léegi danaa la indilaat beneen ñeenteelu jigéen. Talaaqi moo indi xaat boobu. Mooy lan? Baqara moo wax kii rek kii xidda xoo 3 weer, ñetti reegal. Talaaqi tuddal na la kii xidda xoo 3 weer.
Laxsaam ne la kiñ fase te fanaanuñ fa du xiddaku. Léegi ñu laajaat ne gis nañ jigéen joo xam ne dafa ëmb, ko kenn du ko xéegal ci weer ya ca talaaqi, kenn du wax ne na reegalu ndax mu ngi bi mu ngi ëmb. Kooka ajal wa ulaatul ahmaali, wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaxna hamlahunna. Ñooñ Yàlla mu ne saa wuñ sippee seen hëmb bi la seen xidda ji di jeex, su doon ténji it ci la seen ténji bay door a jeex. Jigéen jiñ fase wala jëkkëram gaañu, bum ci mën a doon, fekk mu ngi hëmb, su dee ténji la du jeex fekk wasinut, su dee xidda la du jeex fekk wasinut. Yàlla nag pour yërëm jigéen tax na mu lool, loolu tax na mu xaaye nga fase jigéen ci lu duhut ak set goo xam ne nii fanaanoo ak moom. Ndax jamono ju jigéen ji nekkee ci gis baax, soo ko fasee léegi gis baax boobu duñ ko compter, gannaaw gis baax ba dafay set, set googa dafay paase ba beneen gis baax ñëw, ñu door a tàmbali fase ga. Doxagum na weer, waaye compter mi dooragut. Jigéen ji gis na baax ba baax bi jeex, jëkkëram fanaan na fa ci set goo xam ne nii booloo na ak moom, su ko fasee set gi paase xoon duñ ko compter, mooy set gim ne noonu duñ ko compter, reegal gi paase duñ ko compter, ba reegal bi ñëw ñu dooree compter ca set ga cay topp. Loolu soo ko xoolee day yàgg, day jël ab diir. Moo taxoon lislaam aaye fase ci biir set goo xam ne nii borom jox na ko aaye. Kon loolu daa ko xante naag fasem sunna, waaye ku ko defit du tere nag lislaam accept ne set gi, ne fase gi fase la. Dafa waxoon buñ fase ki ëmb, waaye su fase it fase gi fase la. Ki joteeg soxnaam ci ak set goo xam ne jox na ko ci xaye, su ko ci fase it lislaam aaye woon na lool, waaye du tere it nag su ko ca fase, fase gi fase la, waaye def na fasem bidaa. Fase nag da ngay wax benn yoon, beneen yoon fase xaat, beneen yoon fase xaat, waaye benn yoonu fase jublu ci ñett wala teglante ko ñett, loolu yoonu fasem bidaa la. Danañ la ko jàppal ni nga ko tixee, waaye dañ la yëgal ne la jàdd nga yoon wi sa yonent jàngaloon la. Wal mutallaqaatu, jigéen ñiñ fase, yatarabbas na, danañ muñandiku, bi anfusihinna, ci seen bopp, salaasata quru'in. Alqaru bi maanaam karbu, jamhu bi mooy quru, waaye su fekkee qur'u nga jàngee ka quflin, jamhu bi mooy aqra, bi maanaam aqfal. Kon baatu bi dafa am uute bu ci nekk ci biir boroom xam-xam yi ci déggin. Alqaru mooy lan? Ñii dañ ne reegal bi la, te mooy waxtu tilim yi, waxtu gis période bi mooy xaru. Ñii de déedéet, ak tuhuru laab gi la, waxtu wim setee la. Ñaari wax yi borom fuqaha u yi wuutee ci ñaari wax. Jëlee nañ ci an Omar ak Aliyu ak Ibnu Masud ak Ibnu Abbas, te loolu la Abu Hanifa wax ak Imam Ahmad. Ñoom ñu ne alqaru bi, bi maanaam alxaydu, bi maanaam alxaydu.
Ibnu Omar, Omar ibnul Xattaab, Ali Ibnu Abi Talib, Abdullah Ibnu Masud, Abdullah Ibnu Abbas, ñii ñu ne alxaru bi, bi maanaam alxaydu, mooy ñetti lan, ñetti reegal. Te loolu la Abu Hanifa jàpp, moom la imaam Ahmad jàpp, rahimahumullahu taala. Ñaareelu wax bi ci xuutee ci baatu xaru bi, ñi ko jàpp dañoo wax ne alxaru mooy at tuhuru, mooy jamu attëhër, mooy laab gi, set gi. Ndax jigéen ji dafa gis reegal, ñii ne reegal la ñuy compter, set jaar ci diggante bi, reegal ñëw, set jaar ci diggante bi, reegal ñëw, set jaar ci diggante bi. Su reegal ñëwaatee mu door a mat ñett. Ñoom ñu ngi compter boppi reegal yi. Su dee masab imaam Malik ak imaam Shafii radiyallahu anhu, ñoom dañoo wax ne tuhuru bi la. Reegal a ngi nii, su jeexee ak set a ñaar ci diggante bi, nga xamaat reegal, set jaar ci diggante bi, nga xamaat reegal, set jaar ci diggante bi. Su xamaatee reegal, imaam Malik ak imaam Shafii ne set gii ak set gii ak set gii mooy door, mooy ñetti set gi. Ñee ne ñetti reegal bi. Kon diggante yi foofu la wax ji ne, ñii ne ci set gi la, te ñi wax ne ci set gi la, masab imaam Malik la ak masab imaam Shafii. Ñi wax ne ci reegal bi la, mooy masab Abu Hanifa ak masab imaam Ahmad. Xam nga sooy compter, soo ne benn, ne ñaar, ne ñett, diggante yi ñaari diggante la, waaye li nga laal ñett la. Foofu la différence compter bi neexee. Kon maa ngi la loon yëgal ne la jigéen ñi ci aaya bi wax na ne reegal la ñuy xiddahoo ñoom ñëpp. Benn ngi noonu. Su dee màggat ak xale, weer, 3 weer la. Su fekkee ko ëmb la, saa yu xamee doom la. Des na kenn, des na ku des. Dafa am jigéen joo xam ne mu ngi nàmpal, fase nañ ko. Lu mu war a jàpp xidda? Léeg-léeg nga gis ci réew mi fii ku jëkkëram fase, ñu mayaat ko beneen góor, waaye fekk jëkkër ju njëkk ja xidda ja jeexagut. Ni muy xamee kiñ fase mu ngi nàmpal, diiru li muy nàmpal gisut reegal, nga naan ko demal ci weer. Ki bokkut ci weer, weer màggat la ak xale, moom du màggat du xale, moom reegalam bee xaju. Li ko xaj mooy mu ngi nàmpal, dafa war a continuer doomam ji nàmpal ko ba nàmpal bi jeex. Loolu mooy njuumte ci réew mi, ma di ko gis. Ko nga xam ne mu ngi nàmpal te diiru li muy nàmpal di gis reegal, biñ ko fasee, donte 2 at la doom ji nàmpu sax, tàmbalee gut gis jàppu xidda, ndax moom warta jàppee xidda lu moy ak reegal, te bi muy nàmpal du gis reegal. Kook su doom ji nàmpoon xat ak genn wàll ba fer, reegal ñëw, ci lañ koy door a wax ne ko daaw ci nangam lañ la fase woon, waaye sa reegal baa ngi door a door, yaa ngi door a doo am benn reegal. Su amaatee ñu door ko wax ñaar, su amaatee ñu door, mën naa toog kon 3 at ba 2 at. Réew mi du ñuy def loolu, waaye saay wuñ ko defut nañ xam ne jabari jàmbur lañ may keneen. Ndax màggat rek mooy xidda xoo weer ak xale bu gisagut baax biñ fase. Xam na koo xam ne bi ma la wax nii xam nañ bosam mooy lan, nàmpal saay wu feralee. Am na keneen koo xam ne xat lañ koy wax ne ko lay jàpp xidda. Juróomeelu tomb bi, am na jigéen joo xam ne ci juróomeelu tomb bi xat lay jàpp xidda suñ ko fasee. Lu ko waral? Dañ koo fase duy gis reegal, te moom du màggat, te moom nekku di nàmpal, xamuñ lan la. Ñu ne ko màggat lu mu xamoon, ñu ne 3 weer. Ñu ne ko hëmb ñaata la? Mu ne 9 weer. Ñu aat 9 ak 3 muy 12 months.
Loolu mooy wan iya bu mat sëkk, moom lay jàpp xidda, ndax fase nañ ko. Kuñ fase ku ne ngaa war a jàpp xidda bala nga xamaat beneen jëkkër. Moom biñ ko fasee newut di gis baax, xamut lan la, na toog diir bu toll ne ku hëmb li muy toog. Loolu 9 weer lañ koy jox. Su paree ci 9 weer te gisuñu hëmb bu feeñ, ñu ne ko teg ci 3 weeri màggat, mu tegaat ci 3 weeri màggat, muy 12 weer, ñu door ko may jëkkër. Xidda jee door a jeex. Kon wax naa la jigéen juy reegalee ñeenti reegal, ñuy buy boo xam ne ma nga jàppee xidda ñetti reegal. Wax naa la jigéen juy xidda hoo, te loolu mooy jigéen yépp. Nga door a setti ci biir jigéen yépp kuy xidda hoo 3 weer, te mooy màggat ak xale rek. Xale bi gisagut baax ak màggat mi jeexal gis baax. Waxaan naa la koo xam ne dañ koo fase te fekk mu ngi nàmpal, saay wu nàmp ba jeexee ba mu gisaat ci lay door a xiddahu jeex da door xidda. Mu desaat kan ki nga xam ne nii fase nañ ko, xamut lu tax gisut baax, duhut màggat, duhut xale, 9 weer yu ëmb, 3 weer yu màggat, muy 12 weer moom lay toog. Diiru lool nag kenn du ko ñëw di ko xëñ mu naan ko lu ne ci yow. Looloo tax Yàlla mu ne fu boobaa nag dañ koy dànkaafu ne ko wala yaxilu du dagan lahun na ñeexal leen an yaktum na bañ nëbbu maa la nga xam ne xalaqallaahu Yàlla bind na ko fii arhamihinna ci seen ruhum yi, in kun na gannaaw ne nañ yu'min na di gëm billahi ci Yàlla wal yawmil axiri ak bis bu mujj. Sadaqallaahu al-asiim. Ki leen loon defal waxtaan mooy seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Fii la taayim bi mën a em, kon taayim bi fii la em, te tomb bi mënta jeex, kon ñu xemale ko fii ba beneen àjjuma ngeen topp ñu. Ñu nuyu leen, gërëm leen, sant leen, di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.